Ayca, salaamaaleykum, jërë ngeen jëf Abdoulaye Diop, jaajëf Maysa Mbaye, jërëjëf Passepartout, jërë ngeen jëf internaute ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg ba tey Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di ziar Ndiaye ak auditeurs yi, di leen béggee bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci àdduna bi, def ko ci fépp rek, mbas mi jóge fi, nit ñi mën a nekkaat ci jàmm, ndaxte suñ ni Sénégal daal vraiment dëkk bi tàng na tàng goo xam ne daal Yàlla na ko Yàlla seetal nu mu gën a gaawee. Waaw.
Amiin.
Waaw.
En tout cas daal nit ñi ngi dem rek de. Moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu Ndoye Bane, jàmm ak wér gi mu ñaan. Maa ngi koy ñaanal ñëpp.
Xalaas gi dañ ko war a arrêté ba ngi fi wàññeeku, kaayi wàññeeku.
Arrêté la.
Waaw.
Arrêté la.
Xalaas gi ba kaayi wàññeeku.
Non, yéenay puus ne rek. Yéenay dañ leen di puus ne rek.
Yow Bane, yow xalaas di turbine boo xam ne ñun ci la ñuy waxtaan ak sénégalais yi.
Wallaahi.
Ñu ciy am lu leen jaaxal, ñu leen ciy leeral. Gars yi yor ay information yu war a véhiculer, ñu ciy yeete, di ci sensibiliser.
Sama xalaat laa wax.
Nga bëgg ñu ne Covid bi ñu la.
Yow donc mën nga fee toog sensibiliser. Yow donc nga ñëw. Maa ngi jàll sama maire bi, monsieur le maire Serigne Boub. Waajurum bu jigéen dafa wàcc liggéey fële ca Pire, di sunu maam. Adja Anta Diagne. Ñu koy ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Maire bi amoon na 102 ans. Ñu koy ñaan, waaw, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te may ñu ci ay atam.
Amiin.
Waaw, yóggulu ko ëpp incha Allah. Ñu koy jàll monsieur le maire Serigne
Amiin, Serigne Boub. Maire bu Pire.
Maire Pire, waaw.
Mi ngi noonu Aba. Comme waxtu wi toll na fii, mais sama partenaire it. Suñu sax laay wax.
Mënta ñàkk.
Mënu leen, voilà.
Nu mu gën a gàtte nag quoi rek, waaw.
Bàyyi ko mu nekk à l'aise, nekkal à l'aise ci
Non, nu mu gën a gàtte laa wax.
Ban doo fi jaale.
Waaw.
Ngénte fi.
Waaw.
Ñaan fi.
Nu mu gën a gàtte Waaw.
ba pare bëgg maa gàttaloo.
Auditeurs yi ko wax de.
Nañ dem ci partenaires yi.
Moutarde Chef Aïda di partenaire ci xalaas, ñu leen di remercier bu baax a baax, di leen xamal ne waa Sénégal bëgg nañu ci ñoom, ndax li ñu bëgg ci moutarde moom la moutarde Chef Aïda indi, lépp lu ñeel hygiène, qualité ak produit yu baax. Boo ko bëggee ci wàllu moutarde, taamul moutarde Chef Aïda. Am nañu ko ci ay quantité yu bari te wuute. Benn sio bu 5 kilos dem na ba ci sachet bu 30 grammes, moutarde Chef Aïda. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di seen Wave, nga xam ne suñu mbokki diaspora bi ñoom la ñu ko jagleel. Ak seen Wave mën ngeen a yónnee xaalis Sénégal te doo fay dara. Yónneel xaalis say xarit, say mbokk, say am di jàmm ci loo dul fay dara. Dafa yomb ba noppi dafa dal am xel. Da ngay télécharger application seen Wave, def sa envoi, ki nga ko yónnee bu jotee notification bi dem ci point Wave bi ko gën a jege, retirer xaalisam ci lu àndul ak benn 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 jafe-jafe. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère yi nga xamante ne ji ñoom ñoo fi indi vite fait, muy cuuraayu bant bi dàqal nit ñi ay yoo, te bala ngay xam njariñ li nga essayé ko. Am na benn pompe bu efficace lool boo xam ne muy weñ di mbóot di yoo moo ci ay vite fait la. Am pâte dentifrice vite fait bu ànd ak brosse à dents vite fait. Li gars yi di wër jamono ji nag moo di frotté vite fait. Xam nga dañoo toll ci jamonoy tooy, ay courbature, yaram buy metti. Frotté vite fait, muy pompe bi, muy tube bi, muy pommade bi, boo ci jëfandikoo doo ko réccu. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, 77 555 11 11, 77 696 34 67, 77 441 06 38. Beneen partenaire bu ñuy gunge ci xalaas moom mooy Optique Vision Plus Sénégal, lunette partout pour tous. Ñoom loolu la ñu wax, seen bëgg-bëgg moo di nit ñi di am ay lunettes ni ñu ko bëggee ci ay njëkk yu yomb, lunettes yu baax te garantie, moderne te original. Moo tax am na lu ñu naan jamono ji dañuy boole vision de près ak vision de loin, muy progressif simple, def ko ci benn paire lunette di leen ko jaay prix promotionnel 35 000 francs CFA. Promo tabaski mooy wër ba léegi, mooy wéy kon ba léegi. Optique Vision Plus Sénégal am na fii ci Dakar, sa am na fële ca Mbour, am na it fële ca Kër Mbay Fall. Des na Fabri Métal, mais nañ tax ba ca kanam ma wax la Fabri Métal, parce que dafa am yu ci nekk yoo xamante ne ji il faut que waa Sénégal bàyyi ko xel. Ñu ngi may laaj numéro Optique Vision Plus Sénégal: 30 61 03 33 864 79 84, Optique Vision Plus Sénégal.
Ayca, yaay Xadi Amar ca Yëmbal moom itamit yàlla na Yàlla yërëm ko. Fall docteur ca Yëmbal tamit yàlla na Yàlla yërëm ko. En tout cas su Yëmbal moom suñu mag ñaa ngi dem.
Amiin.
Na xale yi gën a sàmm seen bopp, gën a bàyyi xel ci corona gi. Gën a respecter les mesures barrières ci banlieue beeg fépp ci Sénégal, te dem vacciné wu ji, c'est très important. Ban xalaas bi njëkk lu mu wax?
Xalaas bi.
C'est que problème bi mooy aussi communication bi ñu ciy def.
week-end bi lu xew ak
Baax na de. Lu baax la. Mais nañu ko xoolaat. Waxuma nag waa kër docteur de, déedéet. Mais moo man mënuma comprendre un ministre de la République.
Moom xel guddul, su ma ko déggee lu may wax. Jarul may ñàkk ji.
Jarul may ñàkk.
Fam yoo xamante ne wala dafa maladroit daal.
Moom moo ko wax.
Moo ko wax. Corona na te moo ne day ñàkk woon naa. Waaw, léegi yow boo ko waxee Mouhamed mi nga xam ne moom mi ngi toog di hésité naa ñàkku ji ak du ma ñàkku ji, mais bu déggee loolu daan dew ma.
C'est que nag ñi ko dul dégg peut-être moom fi mu ko waxee mooy ñàkku ji warul tax ngay def lu la neex.
nga Warul laa tax a moytu.
Warul Mais peut-être waaw.
ñàkk wax laa toog.
En plus wax ji luñ ciy gagné, ñaata nit fi corona ba wér, luñ ciy gagné? Est-ce que vraiment amoon na solos di ko wax?
Nañ moytu rek.
Ah, faaw faaw niñ ciy waxee ñu di ko xool nag.
Nee ñooy moy, mais yow. Lobe. Ndeysaan, yàlla na ko yàlla xaare àjjana kooku.
Ki faatu.
Waaw. Dañ ko rey de.
Dañ ko rey.
Ba léegi jàngaloo ñu dara rek, li nga fex yëpp xam nañ ko.
Ah.
Li nga fex yëpp xam nañ ko.
Mais yow mën nga ko xam, waaye am na ñu ko xamul.
Auditeurs yi déglu.
Ñiy déglu. Man du yow laay waxal nii de. Mais Ndiaye, yow, mais Ndiaye noo ma duggee nii.
Waa ji passe partout, yàlla na jàmm.
Lobe. 14 heures la dem si kër si fële. Caaro Azur, kër bu xaaba ba. Jakarta ko fa wàcce. Ba mu duggee génnaatu.
14 heures.
Ñu jël ko, waa ji da koo rey, dugal ko ci saako, escorté ko ba mu mel ni balu fa gi jaay, jox ko chauffeuram bi ak keneen, ñu dem yóbbu ko ca àll ba, sànni ko fa, ni leen aw bëy la, saraxu bëy bu may sànni ci àll bi. Mbir mi am na ci yeneen ak yeneen yu ci kii sax, même kër féticheur boobu, gars yi dem nañ ba saccagé ko, yàqate ko carrément. Xam naa mbokki ki ndaw si la.
Damay dégg ñu naan kuur la ko raye. Kuur la ko dóor.
Waaw, kuur la ko dóor. En tout cas daal jëbi moom dañ koo toj ba mokk. Def lamar ko, mànkaan ko ci saaku, lamos ko ba nga xam ne da nga na yaakaar ni doo gis deret, doo gis dara. Mu jox ko ay nit, nit ñooñu dem yóbbu ko nii aw bëy lay sànni ci féticheur. Et puis nit ñi nañuy bàyyi, gis nga nit ñi, sëriñ bu ci xam dara doo jógee sa dëkk di ñëw Sénégal. Soo xamoon dara Mali ngay toog, soo xamee dara Sénégal ngay toog. Lu feebar feebar bari bari bari, waa Mali ñu ëpp yi feebar. Soo xamoon dara Sénégal gii ngay toog, doo dem ay yeneen dëkk yi naan dama aay. Soo aayee toogal fii. Mooy ka doon faj silmaxa ya rek, jóge Gàmbi ñëw ni day faj fii ay silmaxa, te gab si Gàmbi ëpp ñuy silmaxa. Silmaxa ci Gàmbi fajoo leen, bëgg a faj suñuy silmaxa. Yoolu yéen tur ma yenul maanaa kon moom nit ñi ne dañ nañ bàyyi xel ci yooyu tey moytu, xam nga. Ah, loolu ku ko ne woon su demoon foofu loolu dina ko fekk, xam nga ni. Loolu ñaaw na.
Wallaay dafa dem.
Ñaaw na trop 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 diñ ko, mais et puis enquête bi pareegul, fii suba ak ginnaaw suba di nga ci dégg yeneen incha allah.
Yuy ñaaw ci réew mi bari na lool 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 lool. Ba lu li wax nga
Ah, mooy Ndiaye ka ndaw sama porté woon plainte.
Waaw.
Ba ma ko jéggalee, ñu bari, sama xarit yu bari ak samay mbokk, yow mii sax mere waale nañ la ci. Ñu bari dañ maa mere le fait que ma jéggal ko. Waaye moom ci boppam moom mooy wax nii. Ndiaye, xaw ma li, ah, damay toog ngeen may gaar waale di wane.
Te wallaay dafa am loo xam ni dañ ciy waxtaan xalaas la.
Waaw.
Ci kanam tuuti. Mais comme Aba ñaare mooy ubbi waxtaan wi, di poser débat yi, dama ko doon laaj ndax bokk na ci li mu indi tey.
Dëgg la de wallaay.
Waaw.
Place bi njëkk lañ la laaj. Lan la wax?
Lii la wax.
Ayca.
Man la ki Cheikh Taalif jëloon, mu doon def audio, benn audio ci Ndoye Bane ba sénégalais yëpp jot ci. Waaw, may jéggalu waa àdduna bi, di jéggalu waa Sénégal, jéggalu waa RFM. Maa ngi di jéggalu bu baax a baax a baax, di wax ni man Ndoye musuma ko gis démb, musuma ko gis, xaw ma woon sax nu mu mel. Daan naa ko gis ci télé bi rek, mais xaw ma woon nu mu mel. Ma koy jéggal bu baax, ndax defe naa ne bu dul woon moom defeere nan ma, dul woon Ndoye heure bi kenn waxatu ko. Ndax sama jëkkër tey ci fajar la ñëw, la jógee réew ma ñëw. Sama jëkkër mi ngi fii tey, bu ci jotoon kenn waxatul mel noonu. Maa ngi koy jégalu bu baax a baax, di jégalu àdduna bi yëpp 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 yëpp. Wax dëgg yàlla, Ndoye deful waxul. Waaw, ku deew ak sa bàmmeel, deful waxul. Maa ngi koy baalu bu baax a baax a baax a baax, di baalu mbokkam, ay mbokkam, ay waaw, di baalu fameem, di baalu képp ku ko jege rek ak affaire bi, képp koo xamante ne metti woon na la rek. Maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax a baax, di la baalu bu baax a baax, di ñaan yàlla, yàlla def jàmm ci suñu réew bi daal. Loolu laay wax. Maa ngi koy jégalu bu baax nag, jégalu naa la bu baax a baax a baax. Baalu waa RFM, baalu àddina bi yëpp, xam ne ñëpp baal, ñëpp jéggal ma.
Xam nga kii Mère Ndoye da ko ragal ba mu set, lu ko jóg rek tilimal ko. Te nit ñu bari ñi nga xam ne damaa jéggal ndaw sa ñu mere ma, maa ngi leen ciy jégalu, mais xam nga day jigéen te dañ ko naroon a defere, jëkkër mu war a ñëw gi nga bi ñu defee émission barki dem ba pare, ca guddi gi la jëkkër ji ñëw. Sànq lu ma la wax.
Moo ma doon woo.
Moom ca boppam mu ne ma biig la sama jëkkër di doog a li di doog a di ma doog a jël. Suñ ko defaree woon tey jii lii lépp du ci am. Man dañoo bëggoon rek mooy askan wi xam li fi dëgg gi féete. Sëriñ ba nga xam ne nag moom lañ waxoon ni moom laa xaw ma lan moom laa doon bëgg a def yooyu. Sëriñ ba woo na ko ni ko moom moo woo commandant bi pour ñu libérer ko. Man ko sëriñ bi du moom moo la porter plainte, man maa la porter plainte, ñu téye la di la bëgg a déférer, man maa retirer sama plainte pour nga ñibbi. Sëriñ bi dalay manipuler, dalay nax, nañ bàyyi yooyu. Loolu yàq deru gendarmerie la, yàq deru police la. Porte yoo plainte, porte wuñ la plainte, noo mën a libérer nit?
D'accord, mais léegi baal nga ko.
Baal naa ko, pare naa ci kay.
Ma nga ca sëy ba.
Waaw, ma ngi ci sëy ba.
Waaw, moom it na ci jàngee ba léegi si biir bu mu ko defati rek.
Bu mu ko defati.
Mais moom bi muy waaj a dugg, borom këram dafa ñëw taxawu ko. Am na koo xam ne moom amagul borom kër, duggaguñu ci sëy.
Waaw.
Te moom gel ba muy génnal moo ko dugal. Examen nga déguisé wu comme jigéen.
Waaw.
War a jël place sa gel. Xaw ma c'est positif.
Kon kooku muuru noonu jigéen góor la.
C'est compliqué.
Kooku góor la.
Njaay, mbëggeel, mbëggeel Njaay dinañu def loo ay
C'est que man Aba, su ma nekkoon juge dana am problème mu àtte loolu. Kan bon ay daan nag mënu cee ñàkk moom.
Daan.
Waaw.
Eh, buñ ko teg daan de.
Ah, man de su doon mën a. Man
Góor moom moo solo noonu, góor la.
Waaw, kii na Sénégal génn yëpp ñaanal ko njëkk.
Waaw, mais
Xol la defee de, kii defeewul ak xelam de.
Mais xam nga
Premièrement nañ leen maye. Doog a avancé.
Te
risque la jël de.
Njaay, xam nga inconscience dëgg.
Waaw.
Mooy tombé amoureux.
Xam nga aussi xale bu góor ba am 22 ans. Xam nga kooku du ma ne amatum xel waaye. Du ko.
Njaay mi yow kon wéro. Njaay, 100 ans boo bëggee 100 ans.
Waaw, moom laa la xam nga ne li mu def tey boo amoon tuuti expérience du ko ca fekk.
Expérience yow Njaay, 50 ans nga am expérience, gis ki nga bëgg def yëfi xale.
Mais jëfi xale la def, wax dëgg fa Yàlla.
Mbëggee la yëfi xale.
Waaw, moo tax it man de su ma ko doon àttee dina am problème.
Capitaine borom moo lay maaj loo dina diriger dina.
Et puis man lu ñu ko war a mën a toppee mooy sama problème. Escroquerie, faux usage de Mais da ngay dégg sax ci réew mi ñuy wax crime passionnel.
Duñ ko toppee loolu yëpp. Mbëgg ay waay Yàlla Buñ ko tëj, buñ ko def dara, nañ ko baal.
Escroquerie passionnelle.
Nañ ko baal rek.
Waaw.
Non,
Non.
Nañ ko baal ba ñuy wax kenn ne baal nañ ko. Nañ ko dimbali ci sutura.
Waaw, léegi Beneen bi stop mooy nee nañ 3 jours d'affilée mi ngi ñëw di examen.
Non.
Waaye léegi surveillant yowoon ca salle ba ñoom xanaa ñoom.
Ah, dañoo Ah, xam nga surveillant yi ay gan la ñuy doon ci dëkk ya.
ñoom it fu ñu jaar bay fii rëcc leen.
Dañuy gan ca gaay ca dëkk ba, gan lañ fay doon. Man mi ngi mel ni Njaay nga jékki-jékki ñu yóbbu la Pire nga ni la surveiller classe bi rek.
Njaay.
Yow xamoo kenn.
Njaay, dafa am loo xam dafa sensationnel, maanaam ay histoire
Moo tax it
Dina fexe ba toog dina fexe ba toog rek.
amoureux la yoo xam ne Ay école ba la ñu xamante, ay université ba la ñu xamante, lycée ba la ñu xamante, di toog di ko nettal say doom daa neex. Mais lii yaakaar naa ni tey lay nekk mu ñu rus ko mu nekk gàcc, mais bu ñu demee ba am ay doom ba teg leen di leen nettal li day neex ci ñoom.
Waaw, su ko takkee Su ko takkee ñu dem ba ci biir nag ndaw si di ko fontoo, lu mu koy wax?
Bëggeel la. Mu fàttali ko lii rek nga ne kii.
Bii Njaay bii tamit mbëggeel la de. Bii nii.
Waaw.
Waa ji takk na jabar nekk kër yaayam nee na.
Mais nañ leen dimbale nag.
Nañ ko ba, billaay wallaay.
Njaay bii tamit kaala de.
Billaay wallaay.
Ndaw waa ji di wax. Takk na jabar nekk kër yaayam. Papaam dafa gaañu ye kër yaayam la nekkal ak sëram. Sëram mooy njëkkee jabar ji. Jabar ji am doom ñoor ko tudd. Mu ne man Ndoye Bane sama doom sama papay jabar laa koy tuddee. Yaayam ni ko doo.
Maanaam gorom bu góor.
Waaw, yaayam ni du ko doog ko tudde, sa ndijaay ji ne Espagne nga koy tudde. Tooli ni kur imam bi ñëw toog. Njëkk bi uuf xale bi dem ba ci imam bi joxe turu ka ne Espagne. Waa jóg ni ko du kooku laa ko tudde, sama papay jabar laa ko tudde.
Ah waa te du waajee jur doom.
Waaw, léegi nag maire bi mais imam bi nag ka ne Espagne leen toq leen nodd ci nopp gone gi, mu ne moom day ngénte waat neen tuddiwu ko ndijaayam.
Ban ni nga fi kaa.
Ah waa, déglul kon.
Waaw, man dama am lu ma métti, am lu ma jaaxal trop. Waaw, ndax man dama am doom ñu ngi war a ngénte ci biir kër gi, jël sama doom ni dama koy tuddee sama papa yi jabar, mais sama yaay ne ma loolu du ci dal, ni keneen la koy tudde. Ma dem kaw di suuf, mun ma force keneen nga koy tudde, ki mu bëgg ma tudde ko, te man sama papa yi jabar laa bëgg tudde sama doom. Léegi moom nag nee na ma keneen laa koy tuddee, ba su ma jël sama doom Koo tuddee sama papa jabar ñu lànk. Te man li ma jaaxal mooy mu dem jël sama sœur ki nga xamante ne moo roy gàddu sama doom, yóbbu ko imam tudd ko. Mu dem wax imam bi ni ko ki sama yaay bëgg mu tuddee ko, ni ko kooku la doom bi moom la ko tuddee. Wax ko ko imam tuddee ko noonu, te man bëgguma loolu, sama papa yi jabar laa bëgg. Léegi ma wax imam ni ko kii nga tuddee sama doom du sama doom, tuddee ma ko sama doom, sama doom sama papa yi jabar laa ko tuddee. Te man sama ndijaay ki nga xamante ne sama yaay bëgg a tuddee doom ji, moom sama ndijaay la. Boo ko gëjee gis ak kenn xamul kañ la, yàgg na. Moom du ma lijjanti, lijjanti wu ma ko, amuluma njariñ, amuluma benn njariñ, moom amuluma njariñ. Te ma it wax dëgg yàlla amuluma ko njariñ, parce que may toppatoo wu ma ko, ndax man toppatoo wu ma te sama yaay nee na force dinaa ko ko tuddee. Te man li ma ci métti mooy bu ko tuddee, même bu fekkee ne dinaa rey meneen xar tuddewaat ko doom ji sama pay jabar, dinaa ko def. Yow man daal jaaxle naa, te lii nag laa bëgg nga wax ma man lan moo ciy pexe.
Aba nee na daal Dañ koo tooñ kay.
Ah, koo tooñ de. Dañ koo tooñ de.
Dañ koo tooñ.
Mais dañuy xool ki ko tooñ nag.
Ko yaayam a ko tooñ.
Ah, jeex na yaay.
Mais amu ci droit.
Waaw, d'accord, mais xam nga ban.
Yaay am na droit nag ci doom.
Voilà.
Droit yëpp.
Voilà, loolu aussi.
Yaay amul droit yëpp ci doom de.
Ah, yaay am na droit yëpp ci doom.
Ban droit?
Si.
Non, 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 man ànduma ci loolu de.
Tooñ nañ ko, mais ki ko tooñ.
Déedéet. Déglu ma. Yàlla am na doo yaay pa baay fi du lépp lañ la may ci sa doom. Am na loo xam ne yaa ko moom. Man ba may defar sama doom, kenn jàppale wu ma ci. Su may tuddee sama doom nit, sama doom su ma koy tuddee xiis mbàcc yoon kenn newu ci.
Mais ban Ban, Ban.
Nañ bàyyi yooyu waay. Non, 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 non. Non, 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 yaay yaay la, mais tamit Non, non.
Déglu kay. Ban yow munoo topp sa doom ba fàtte ne
Su micro yi tëjoo leneen ngeen may wax. Te man micro yi su tëjoo lii laa leen wax, soo bikoo lii laa leen wax, wax leen li nga xam ne moom ngeen di wax su micro yi tëjoo.
Mooy problème mu histoire bi que nga am ak sa yaay problème, boo demee di ko nettaleeg yooyu du bëgg kenn ko fekke.
Auditeurs yi, dama leen di xamal ne leen ñii li ñuy wax su micro yi tëjoo leneen la ñuy wax.
Ma ne loolu laa lay wax ni.
Man bëgguma ngeen ni micro yi di tëju ngeen may wax leneen.
Ku fi xuloog sa papa wala sa yaay di nga ci am lu la metti.
Waaw.
Mais boo demee di kalaame doo bëgg kenn ko fekke, da nga koy bëgg kalaame ci sutura, ñu woo ko waxtaan ak te kenn du ko fekke.
Waaw.
Ndax buñ ko fekkee yow la ñuy yedd.
Waaw. Loolu yow la ñuy yedd, lii kenn ku ko ci kenn moo ko ci war a yedd.
Non, ma ni tooñ nañ ko, mais ki ko tooñ la nag baan.
Ku ko tooñ ma, mais ki ko tooñ mën na ci dara.
Nga toog fii punkal mu toll ni yow di kilifa naan sañ naa am doom tuddee ko xiis mbàcc xiis xiis.
Wax waaw, su la neexee ku la neex tuddee ko.
War ngaa toog fi naan
Te benn affaire am benn affaire nit gi nga doom soo koy tuddee da nga koy tuddee koo xam ne xale bi su dee foo di daw di yéeg sa kaw, waaye nga tab tuddee ko koo xam ne da nga koo jéppi, koo xam ne neexul la àndoo ca, loolu neexul.
Mais li dem kilifa ban.
Même su amee kilifa xale ba.
Kilifaam moo ko ne tuddee ko diw.
Mais loolu du loolu, l'islam waxu ko, du cosaan du aada.
Mais waa d'accord na mais.
Tudde ko diw, mais ki nga ma koy tudde loolu neexuma.
Ban nga ne du cosaan du aada.
Du cosaan du aada.
Yow fii loolu fi lañ fekk mooy dañuy cëral suñuy waajur.
Mais d'accord ci saw nga ci kaw nga ànd ci.
Yow nooy toppee sa doom ba fàtte ne yow doom nga.
Dama ne man maa doom ji sama doom la.
Sa sëriñ ngay am sa sëriñ mu ñëw su tudd ne doom ji tudde naa ko sama bopp.
Day fekk mu neex ma, su ma neexul man ko tudd ma la ko.
Déet, loolu mu ànduma ci.
Day fekk mu neex ma.
Daal papa ak yaay nañ ma sant ma def.
Déedéet, papa yaay amuñu droit.
Papa ak yaay nañ
Mais am na fi.
dama Njaay.
Am na fi laa wax.
Nit Tudde naa ko.
Am na fi. Waaw. Mais day fekk mu neex la, mais Njaay sama doom Njaay su fekkee sama yaay ñëw ne ma
Tuddee naa ko Am na fi.
Yóbbu laa ko ciy tegal.
Ah.
Day fekk ki may tuddee sama doom mu neex. Xanaa xamoo doom da mu nekk xale di raam sa kaw di ca bëgg, fekk ki nga ko tuddee neexul, da neexul la.
Baan.
Loolu ne ba neexul.
Yaay ji tooñ na ko.
Tooñ na ko.
Yaay jee ko tooñ.
Na ko porter plainte.
Yaay ji tooñ na ko Njaay, mais yaay jee ko tooñ. Mais mënoon nañ ko dawal compréhension.
Yaay ji tooñu ko sax.
Ki am soxnaam.
Tooñ.
Ki am soxnaam.
Na ngénte waat tuddee doom.
La mu séq ak soxna si. Ak la papay soxna si séq ak ñoom ba ñu sëy. Nam ci jàppeek nam leen dimbale ga cay xew yëpp yëpp yëpp. Waxuma sax la ci famille bi di kii ak yooyu, mais la ca la mu promettre soxna si ba tuddee ko.
Tudde doom du ay caaxaan.
Ay waay Njaay.
Sooy tudde doom nit sa doom xale bi da ngay amour di ko xool di ko Xoolal yaa ko jur wóyu ma.
Njaay. Nañu sàmmloo nit ñi seen kàddu.
Non, c'est que Aba.
Yenn saa yi di nga toll ci ay situation yoo xam ni dañ lay laaj doom ji ko koy tudde.
Waaw. Waaw.
Nga jël fay engagement yoo xam ni bu sa kàddu bu deñee rek.
Waaw.
Mën ngaa bañ a nekkati ci situation.
Loolu ci la, mais man ak kum ko mënti tudde, même su dul papa yi jëkkër ji sax, même su dul ka papa yi jëkkër ji, mais papa dafa am solo. Nga jël sa doom di ko tudde kala neex ka nga xam ne loolu sax day soo ko tuddee ki nga xam ne da nga koo bëgg, day tax nga gën a góorgóorlu ci moom. Waaye nga tudde ko koo xam ne da nga koo jëpp.
Bari na fi ñu tuddee nit doom yoo xam ne bu démb doon tey duñ ko def de.
Waaw, mais def nañ ko ba pare, mais def nañ ko ba pare, ñoom ñoo ko tudde.
Ah donc li am ëllëg yàllaa ko xam.
Waaw.
Mais waa ji, li tax mu sonn ci nii ñëw di waxaat dëgg, est-ce que xalaat ngeen ni?
Mais dafa bëgg ngénte waat xale
Est-ce que xalaat ngeen ni moom menacé wuñ ko ne ko ndax doom dina fi amaat sax ba ngay wut kenn?
Non, yaay jee ni ko soo ko tuddee sa papa yi jëkkër ji doo jabar ji da ngay génn kër gi. Mun ko kon naa génn kër gi, dinaa génn kër gi. Ngénte waat xale.
Jar na ko.
Non, déedéet, na lijjanti.
Jar na ko.
Na lijjanti beneen tuddee ko borom.
Ganti non, comme ko tuddee moom ñoom ñaar demee wuñu nen.
Est-ce que yaay ji bëggul diggante bi neex tax mu sant ko?
Waaw, mais du noonu nag.
Fan la lijjantee beneen?
Dama ko forcé.
Est-ce que permettre nañ ko pour mu lijjanti beneen?
Dama ko forcé.
Muy
Forcé turandoo mooy lan? Man su doon man kañ ko tuddee sax loolu, man su doon man lañ ko tuddee, dama ne waa ji man bëggatuma diñ leen tur yi.
Waa léegi allo présidence léegi.
Allô, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, mooy demeure historique sur la quartier de Cap Plateau, capitale sera construite en 1902. Sama ne pale waxoon naa yàgg du la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat mu xaar maam ki woote bëgg jël président kooku la war a doon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur bi ak sant bi ak fi ngay oote.
El Hadj Malick Cissé.
El Hadj Malick Cissé. El Hadj Malick, lu waral sa woote ci waxtu wi ñu toll nii?
Yooyu taxi man laa quoi, taxi man.
Ah, taximan nga, fooy daw?
Kër Massar laa dëkk.
Ah, Kër Massar nga dëkk.
Waaw.
Ah, yow kat da ngaa nuroog sama waaja ca rond point case ba yor horaire Louga ba ak Ndar ba.
Kan la ci baalu? Ma ne njàmbur njàmbur laa de.
Ah waa, déggal loolu, déggal loolu, horaire bu gaaw ba ca kaas ba.
Njàmbur njàmbur laa.
Déggal, déggal.
Côté boobu nga dëkkee.
Waaw, man côté Njàmbur laa dëkkee.
Ah.
Waaw, ne Dakar xam nga daanaka taximan yëpp ay njàmbur njàmbur la ñoo ki kajoor kajoor ki bawol bawol.
Yow kay loola tax a baax.
Waaw, ak i séeréer ay saalum saalum ak yooyu.
Waaw, loola tax a baax.
Sëñ bi, lu waral sa woote ci waxtu bi?
Yow du pale laa woote.
Yaa ngi ci biir pale, ci wetu waañ mi sax laa toog nii di la wuyu.
Ah waaye loolu réer di kat ki wax jox numéro bi naxu ma.
Naxu la, naxu la, naxu la, yaa nga ca biir.
Yow daal sëñ bi président moom mën naa wax mooma.
Déet, nii nag moom dafay day ndékki.
De ndékki.
Waaw.
Mais ko desal bi ci buru bi.
Day ndékki.
Moom ndékki dara war a neex de.
Day moom ndékkeem moom day ñam tuuti café rek laal ci mburu bi.
Xam naa bu tegee xar bisi xar bisi.
Déet, déet, pourtant nag président yooyu yëpp du ko la wéy ba yooyu yëpp moom bu Marème xëy defar, Marème bu xëyee defaral ko fonde rek def ci tuuti soow.
Ah kon doon na bàyyi Ablaye Wade. Ablaye Wade dégg naa loola la fonde la dégg naa fonde gi sax ci dugub ci biir pale bi la koy bàyyee.
Ah, sëñ bi, lu waral sa woote?
Waaw, léegi daal bu nekkee ba pare nee ko.
Ah.
Ministre dafa génne, daa génne du wenn décret boo xam ne daanaka ñëpp masque la ñuy takk.
Ah, ministre de l'intérieur.
Waaw, jox daal ne.
Waaw, pour 3 mois la kay takk ko masque yi.
Waaw, pour 3 weer loolu xam naa ne baax na.
Kon ci jàpp takkoo ko nu teg lay daan.
Waaw, baax na ci askan wi kat, ndax di yàlla feebar baa ngi bëgg a lëmbe réew mi nag. Waaw, loolu moom baax na ci loolu, waaye xam nga dañu am ñoo xamante ne dañoo am feebar boo xamante ne leen di fat daa gaaw.
Ah, li leen di.
Fat daa gaaw.
Ah, dañuy gaaw di fat.
Waaw, dañuy gaaw a fat, te man mii dama cee bokk. Xam nga chauffeur taxi moom wax dëgg yàlla.
Ah.
Man bu ma ko takkee une minute, 2 minute, 3 minute da ngay gis ma samay frein sax dootuma ko mën a téye ndax damay fat. Saa dënn bee baaxul. Waaw, loolu tamit war nañ cee wut ay pexe.
Ah, te yow boo jëlee kaala sax mu nëpp ko ci bakkan yi du kii.
Nee naa la sama kanam lu ko muur rek damay fat.
Maanaam daal yow kon maanaam mën naa ne da ngaa yor feebaru xol wala feebaru.
Waaw, sama xëtër bi daal ci boppam moo attanu, il faut muy respirer bu baax a baax a baax.
Ah, te masque yi de foog mu takk ko, sinon buñ la jàppee nga ami daan de.
Ah, donc moom daal war nañoo wut waaye mu créé ay masque yoo xamante ni du la tere nooy baax ndax masque yi fi nekk nii daa diis lool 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 lool.
Yoo xam masque morceau yi ngay takk.
Déedéet, waaw, masque yooyu tergal la tergal.
Yooyu day diis, da ngay seet am na ay masque yoo xam ne bii ni moom masque médical yi.
Waaw.
Am na masque yu baax yoo xam ne bii nag moom mën na laa bañ a def dara.
Daa xaw a cher nag, 10 dërëm daa xaw a cher, 10 dërëm lay jar.
Lan moo seer?
Masque yooyu, te masque médical yi daa xaw a cher, 10 dërëm.
Masque 10 dërëm nga ni sëñ bi daa seer.
War nañ koy wàññi def ko muy 5 dërëm. Xam nga dëkk bi daa dëgër.
Waaw, war jommi naa di.
Ah, daa xaw a cher rek, war nañ koy wàññi. Léegi daal nekk lan na ci trouvé kin masque yi daa cher, ñu wàññi ko def ko 5 dërëm. Ba pare ñu wut yoo xamante ni daa gën a oyof, ndax saa dënn bi daa baaxul dara barki Sëñ Tuubaa daa baaxul lool. Ndax boo ko takkee bu ma doxee ñaar ba damay daanu te ñu yóbbu l'hôpital, te ko yóbbu l'hôpital daa corona. Xam nga ñoom fi mu toll nii ngelawal sax boo ko defee ñu ne daa corona.
Ah waaw, baax na, léegi moom bu président ñëw dina ko dégg ak jàmm, dégg nga.
Waaw, waxal ma ko waay.
Nga ne masque yi 10 dërëm daa seer.
Waaw, xaw naa seer, nu ko wàññi bu ko defee juróom daal.
Sëñ bi.
Waaw.
Yaa ngi may reetaan loo sax oui ba votre correspondant peut-être pour le moment ba après.